Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay, waaye di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Sëñ Amdi Fall Modou Mbenn, xalif général day Baye Fall, mu gën fee yàgg lool te wér. Suñuy sant nag ci moom lañ koy tàmbalee, waaye ci moom lañ koy yemale it, ndax da loolu lu koy sabab mooy dañoo wax ni liggéeyal sëriñ bi jafe na, waaye li muy jafe-jafe jafe-jafe, sëriñ bi liggéey loolu moo ko gën a jafe. Ñun nag alali Cheikh Fall dañoo am tawféexu Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenn di xalif général des Baye Fall liggéey looñu. Ci biir liggéey googee, ci jamono ji tembe fi ñu ci toll ci liggéeyal ko ci ndigalam, mooy liggéey fii ci Thiès di kërub maam Cheikh Fall bi ci Madina Fall. Loole nag li aju ci jëmmi kër gi, loole Seydina Omar dana ko leeral, waaye kër googee ci la woo Seydina Omar mi ba mu ñëw, mu ne ko damaa bëggoon nga dem Thiès toppatool ma kër ga. Baatub toppatoo nag buñ ko étudier wax li ci jëm moom lu yaatu la, mooy sëriñ bi amaluñu yemuwaay ci kër ga, dafa bëgg na kër ga mel te dëppoo ak jamono, waa alal gi mele na ko noonu. Mu digal ñu ñu ñëw fii, waaye ñëpp xam nañ ni bañ fi ñëwee it moom yemul si digal ñu rek, dañ koo digal ñu ñëw fi ba noppi mu ànd ko ñun. Kon cant googee moom la ñuy beral Sëñ Amdi mu Sëñ Moodu Mbenn ngir mu yàgg fi lool te gën a wér. Jotaayu tey bi nag li ko waral lenn képp la, dafa mel ni bañ tàmbalee liggéey bi, bañ tegee xeer bi ak tey fii may waxee mi ngi toll ci un mois une semaine, te foofee la toll tembe, moo xamante ni weer ak benn ay bés foofu lañ toll. Bâtiment bi nag comme ni ngeen ko séenee suñu ginnaaw, la ca war a dem ci tabax yépp ak la ca aju, Cheikh Fall mi nga xamante ni mooy kattanale, moom kattanal nañu ba lépp li ci war ci wàllum tabax bi def nañ ko, ba la ñuy wax raser fi ni nii def nañ ko. Léegi ngeen gis murid yi di ko fa kocc koccal, mooy ay yenn yi finitionné la rek ngir gën a jekkal bërëb bi. Waaye fi ni nii fi ñu toll mooy ci wàccaayu coulage. Coulage boobee nag ci la ñu woo murid yëpp, murid yëpp lañ ci woo. Waaye di ginnaaw ji woote gi, lu ci nekk dafa am buntu, dañuy jiital woote ji ci ki nga xamante ni moom la sëriñ bi tegoon suñu loxo fii ci Thiès, muy sëñ Cheikh Ngounda. Sëñ Cheikh Ngounda nag buñ ko waxee dañuy tuddaale waa Looyeen yëpp, nga xamante ni moom it ba mu ñëwee la ci ëpp daf ñoo boolewaat waa ak waa Looyeen. Kon woote jëmmi woote gi ñu ngi koy tàmbalee ci waa Thiès. Ginnaaw looy di woo muriti Sëñ Tuubaa yëpp ci fépp ci àdduna bi, di wax ni ci coulage lañu toll, te li ñu ittewoo mooy jumtukaay yi jëm ci coulage, diggante fer, suuf, béton, xeer, planche, lépp loo xamante ni ñu ngi koy ittewoo ci jëmmi coulage rek. Loolee fi ni nii mooy li nga xamante ni moom la waa alali maam Cheikh Fall ittewoo. Ndax fi ni nii kat ñëpp xam nañ ni ñi ngi toll, ñu ngi ci jeexantalu mu xaram di waaj a dugg ci safar, te ñëpp xam nañ ni diggante safar bi ak gàmm gi 20 fan la, te doo ci génne fan yi nga xamante ni murid yi dañ koy def Touba. Kon nag li ñu bëgg dëgg mooy njëkkante ak waxtu wi, ndax ñëpp xam nañ ni sëriñ bi bu ñëwee fii lay gàmmoo, te fii bâtiment bii nga xamante ni moom la ñuy waajal di ngir mu dox, te foofu ñëpp xam nañ ni fa la ñu am yéene dalal fa sëriñ bi ci gàmm gi. Kon nag loolee mooy li nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci murid yi, ñu jàpp ci ba li nga xamante ni nii bëgg nañ cee dalal sëriñ bi ci gàmm gi, muy bâtiment bi nekk suñu ginnaaw, murid yi taxaw ci, ñu kuule ko ci tàmbalik safar gi. Bu ko defee diggante bi ñuy màggalee ki ñëw, wàccaay wa sa des yëpp ñu mën ko mottali. Kon nag loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom lañ doon ubbee, fas yéene jël kàddu gi jox ko général bi Seydina Omar Seck.
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yal na Yàlla doole leeram, barke Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ba naal yim naal liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp, barke Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare mboolem murid yi, rawatina mboolem alli Cheikh Fall gépp, di siyaare bu baax mboolem ñu toog ci jotaay bi, di nuyu sëñ Baaxoo Korea jaabatu maraaxib passeport daa alli Cheikh Fall moom mi doon wax léegi, di siyaare baax sëñ Modou Lo mi ak murid yi ne suñu ginnaaw yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare bu baax it waa alali Cheikh Fall, waa réew mi ak bitim réew. Su ma waxee waa réew mi, maa ngi koy teg ci loxol seen jëwriñ Baye Madi Kébé, sax ci njub, di ñaan Cheikh Fall sax ci moom, sax ci man, sax ci mooy ko ne ci daara ji. Di siyaare waa bitim réew ñëpp ak seen jëwriñ si Mor Ndiaye xaritu taalibe yi. Siyaare jëwriñ soxna yi, soxna Jaw, soxna yett gën. Waaye di siyaare porte-parole bi, moom moo doon wax léegi rek ci taxawaay bu rafet bi ak liggéey bi fii ngi ni nga ko taxee ba agsi fii.
Alli Cheikh Fall nag suñ ko waxee, ku ci génn sa bopp rek yaa ci génn sa bopp, waaye ñëpp alli Cheikh Fall lan. Li may wax saa su ne, suñu joxee ndigal su ne woole ma Omar Seck, su ma ñëwee lañ may tudd tudd alli Cheikh Fall, ma ne ca bopp ba rek a tax, waaye ñëpp alli Cheikh Fall, ñëpp la sant. Képp ku di murid rek, ndigalu Cheikh Fall ci nga bokk. Ndigalu Cheikh Fall nag wàccul kenn, ndax ba xëy jotee moom moo xëy xëyaale ñëpp, ba gont jotee moo gont gontaale ñëpp. Damay wax ne bu fekkonte ne nii moom ak kër ñor na ko, bu fi jógee, kër gi fi bàyyi fi junni at àdduna du ko dab ci taar, ndax ba muy am lu defar kër boobu am lu tabaxu mool sax yombul, lépp mu jël ko jox Borom Tuubaa. Boo xoolee kër yi Borom Tuubaa yëpp, fu ko fa Sëñ Tuubaa yóbbu di ko defarloo, defar na ko ba mel ne palais, te gisoo génn këram boo xam ni dañaan la lu tolloo 2 million fa ci liggéey. Kon loola nag murid bépp, murid yëpp amoon nañ ngoruk, waroon nañoo am kóllëre rek, waroon nañoo am ba fay borob defar kër jox ko Cheikh Ibra. Kon bu Cheikh Ibra Fall jëlee génn këram gu mu dëkkoo boppam di ko liggéeylu, kon murid yëpp war nañoo delloo bor boobu, ñoo liggéey ko kër googu. Bu fekkonte ni ñun ñëpp war nañoo mën a jóg, kenn ku ne ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall gi muy liggéeylu, dëkkoon fi fii ci Thiès, waxoon ne fi la amoon yéene dëkk fi, daa def naa ko muy sama pekk, fa lay fale góor di folli góor, daa daan ne ginaaru njaboot fa mu gën a wóolu fa lay denc ci jëm ci Thiès gi daal sama pekk. Kon kooka kër googu mu dëkkoon, dëkk fi juróom-ñeenti at, ñi 12 at. Kon ba ko Sëñ Tuubaa yittewoo njaareem, woolu ko fekk ci tool yi, ba mu ko wooloo jaatu fi. Kër googu nag fa xam ne fi la amoon yéene dëkk fa fépp, waxtu bu ko Cheikh Fall di liggéeylu, murit bu ne waroon ngaa ñëw. Boo mënut tabaxu bâtiment, waroon ngaa mën a ñëw indi ciment. Soo mënut indi ciment, waroon ngaa mën a ñëw ak sa doole. Boo mënut am sa doole sax, war ngaa mën a toog fa nga toog di jéem a gas ak a suul ngir bokk ci liggéeyu Cheikh Fall boobu. Te xam ne de wallaahi Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Mudu Fall mend de koro ba mu wootee àll Cheikh Fall ne dama bëgg ngeen dem Thiès ak waxtu wi, ba barki démb bi ñu fa demee ci moom, mi ngi laaj fa liggéey bi toll, mu ñor ko lool, ndax yéeneem mooy delloo Cheikh Fall àllam fii ci Thiès. Yéeneem mooy kër Cheikh Fall gii mu nekkoon Thiès mu mel ne palais, ba ku fi jaar xam ne fii la Cheikh Fall dëkkoon. Ndax ko toll na Cheikh Ibra, wax naa ne bu ko tubaab bi amoon de, tubaab bi amoon Cheikh Fall, ñun duñ gis Cheikh Ibra. Bu naar yi amoon ko mel ne Cheikh Fall, ñun duñ gis Cheikh Fall. Loolu moom daa bëgg ñëpp bàyyi ci xel te xam ne Cheikh Fall de jëwhër la, waaye wurus la, waaye kenn xamul Cheikh Fall kum doon ci xeetu maam taar, ci xeetu rafet, ci xeetu meññet boo xam bu ko nit amoon war na ko mën a téye neneen ni ñu dul ñii sax ñun ñi ñu ko téyee, ndax ñun téye na suñu diggante Cheikh Fall dëgg des na. Ndax koo xamante ne nii jël na léppam jox Serigne Touba, jël ab juddoom jox Serigne Touba, jël alalam jox Serigne Touba, jël ak njabootam jox Serigne Touba, jël lépp jox ko Serigne Touba ngir jëfe ndigalu Yàlla, ne Yàlla mi moom moo ne wari ko jox raasa ko jox ko say pexe. Xam nga kon kooka jëfe na ndigalu Yàlla ci moom, jël léppam jox Sëñ Touba, ba Sëñ Touba fay ko lépp, daal ne adduna gii de daa baaxut a jag, waaye kon ma fay ko sax Sëñ Cheikh Fall. Kon ñun nag ñi xam te ni am nañ tawféex yi Cheikh Fall dañuy liggéeyloo, kon loola tawféex la joo xam ne du liggéeyum ndey, du barke bàyyi, ndimbalu Cheikh Fall la. Kon nag ni ko Sëñ Babacar Correa waxee, ñu ngi woo ñëpp ci liggéeyu Cheikh Fall boobu fii ci Thiès, ngir kër Cheikh Fall gii la Cheikh Fall namm mu mel ne dëkkuwaay bi war ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Yemul ci bâtiment bee ñu koy defaral képp. Bâtiment bee dañ ko njëkk a defar ngir di fa dalal sëñ bi ci gàmmu, ndax xam gàmmu got fi lay gàmmu see ak njabootu Cheikh Fall gépp. Waaye kër gépp la Cheikh Fall digle na mel ne na war a mel. Am na yeneen i bâtiment yu fi war am ak ab R+2 sax dina fi am incha Allah, ngir ay daluwaay yi am fi ay bërëbu siyaar foo xamante ni fii la baraag bi sompe woon, ndax baraag boobu ngeen photo boobu ngeen di gis fii la ko defoon fi ci Thiès. Foofu mu nekkoon dana mel weneen melokaan woo xam ne ku fi ñëw da nga xam ne fii la Cheikh Fall photo woon. Kër gii nag bëggu njabootu Cheikh Fall gépp la, la ko dala ca Cheikh Moustapha Fall ba ci Serigne Abdou Sakkoor, ndax wax nañ ne Serigne Abdou Sakkoor bi ñu toogee 1980 ci la ñëw, 81 ci la ñëw defar miir bi, delloo Cheikh Fall àllam, ndax fépp dañu ko dëkkee woon. Kon la ko dalee Cheikh Moustapha Fall ba ci sëñ Mortala, ba ci sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ba ci Serif, sëñ Serif Assane, ba ci Abdou Sakkoor, ñoom ñëpp rek kon ku ne rek amoon nga yéene liggéey kër gii. Ba ci sëriñ Modou Aminta Fall bi fi accès lañ la ci nekk mag ñi fi newoon ci lañ fi def bâtiment bi. Barki dem ci ñaanu suñu Seex Jëmb Fall gi, am na mag mu ne ma ci mag ñi ne ma bokkoon naa ci ña doon fondement ca liggéey booba. Daana ma xanaa xamoo ne moom nag moom ko wax, daana ma xanaa xamoo ne fondement boobu biñ koy defar woo nañ fa ak kilifa ci magu Sëñ Cheikh Fall, ci magi Sëñ Cheikh Fall Baye góor yi, taalibe Sëñ Cheikh Fall Baye góor yi.
Mu ñëw wan ñi foo xam ne dafa ñëwoon fii bâtiment bi, fondement bi Cheikh Fall ko fi defoon. Waaw, dama koroog ba ñuy gas gis nañ fa fondement boo xam ne dana Cheikh Fall ko fi defoon. Kon nag loola, kon Cheikh Fall amoon na yéene ci këram gii, amoon na yéene def ko mu mel dëkkuwaay bu muxtaare, mu ne fi di fi liggéey Sëriñ Tuubaa, di ko joxe addiye. Amoon na yéene ne fi di fi fal góor, di fi folli góor. Amoon na yéene di fi defal nit ñu ne. Te yéene jooja Cheikh Fall fu mu xas am yéene mat na, du fi dañ mukk. Ndax kenn wérante wul ne léeg-léeg nit dana dox ba guddi jot mu ñëw dugg ci kër gii. Man fii ba ma fi nekkee léegi, li ma fi fekk ci ay nit bari na, ñëw war kàdd gii, dugg ci kër gii, wax ay yitteem, génnaat dem. Wallaahi léeg-léeg nit ñëw fi wër kër gi, def fi li mu fi def, dem yoonam. Kon googu gars yi xam nañ li xew. Kon nag loolu ñu àll Cheikh Fall, suñu amee tawfeexu Cheikh Fall jël liggéey bi teg ko suñu loxo, suñu ndey mënu koo liggéey, suñu baay amul barke boobu. Loolu tawfeexi Cheikh Fall la jum nit booy dimbalee. Wax naa ne liggéeyal Cheikh Fall daraja la, waaye bu la Cheikh Fall bëgg a liggéeyloo moom wala gàttu na samp la daraja yooyu. Ñun nag Cheikh Fall ñu bëgg a liggéey, waaye amuñu daraja yi liggéeyal Cheikh Fall ci këram gii. Kër gi bu fekkoon ne nii Cheikh Fall dafa taxaw fee si Amdi Fall mi fi ne, daan ne ku ma jox milliard liggéey kër ci këru Thiès, darajay Cheikh Fall da nga gis ku ñëw te jox ko milliard, tegaat ko ci milliard ngir liggéey ko. Kon nag bu ñu ko Cheikh Fall joxee, dañ ko xam te fonk ko. Ah, Cheikh Fall nag bi mu ne alali Cheikh Fall laa ko jox, yemul ci daara ji képp. Wax naa ne luy nooyi alali Cheikh Fall nga, yaa xam nga boole ci sa bopp, yaa xam nga génne ci sa bopp, waaye ñun de génnewuñ ci kenn. Da di nag tàgg boo gis am na jàppal diw, mbooloo mi dafa am lu ko tënk, muy daara ji nga ñoo ko nosoo, sëñ bi teg ko seen loxo, waaye adduna gépp alali Cheikh Fall lañ. Wax naa ne yéefar ba ca tugal xamul kuy yàlla sax alali Cheikh Fall la, ndax kooka kat si maamul waraa la wax, Sëñ Tuubaa ko wax, yàlla fay na ma, jox na ma ru yëpp, te Sëñ Tuubaa moo jël ru yëpp dénkaat Cheikh Fall. Kon kan ci tugal alali Cheikh Fall la. Kon ñëpp nañ delloo Cheikh Fall bor ba. Sëñ Baa ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, di sant alali Cheikh Fall gépp, di wax ne kon ni nga ko waxee rek, ñu ngi ciy woo ñëpp rek ci collage bi, ndax moo ci des, moom la ñuy waajal nii ngir sëñ bi mën fee gàmmu see ci gàmmu gi nu jëm. Bu ñu paree ñu àggalewaat liggéey bi di fi des lépp. Alali Cheikh Fall nag ñu ngi Cees, ndigal leen fi indi, sa ndigal leen fi jëlewaat. Ku fi ñëw dana leen fekk ci liggéey bi, loo fi indi nag dana leen ko fi defal, ndax it sëñ bi moom xeebul picc, newul ñey ko neel képp la bañ. Sëñ bi nañ fàttali ne képp koy jox addiye ak lu mën toll, fa mu jógee lay xool, fa mu jógee lay xool. Bu fekkee da nga koy jox milliard, am yéene jox ko 10 milliard, sëñ bi nga ne am naa yéene jox sëñ bi 10 milliard, nga jox ko milliard, mu xool fa mu jógee la fa des ëpp milliard bi nga ko jox, mu delloo la sa milliard boobu, du la àgg moom loolu la lay delloo. Waaye bu fekkee da nga am yéene jox ko 10 milliard, nga jox ko million, mu xool fa mu jógee mu jeex takk, mu xam ne li nga wax dëgg la, mu àggale la 10 milliards yooyu. Kenn mënut a nax sëriñ bi, sa bopp ngeen nax. Soo amee yéene ne man bëgg na maa liggéeyal Cheikh Fall, nga yori milliards yow jox ko téeméer naan am naa liggéey yéene liggéeyal ko Cheikh Fall, moom kenn mënu koo nax. Loo dof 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 du la nax, waaye loo yeewu yeewu mënoo koo nax. Kon nañ xoolaat suñu bopp, suñu diggante sëñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.